Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar tey, di leen ndokkeel. Tey nag ma seet si nit ku baax, di sunub sang, di Sëriñ Xasan yu ndaw, di sët ci Sëriñ Maam Mor Jaara borom Cham, magi mag, góor Yàlla boobu, nit ku baax ko nga xam ne am na ngërëmul Cheikhul Khadim. Sëriñ bi nag tey ñu seet si ko fii ci këram, bëgg waxtaanee ak moom ci lu bari ci wàllu xam-xam, ndax xam nañu que ndimbalaa kon la, te li muy def lépp li ko la rek mooy Yàlla ak dimbali jaam Yàlla yi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Suñu buur yow, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la fay, di nuyu tamit mboolem ku ñuy suivre ci site bi ak foo mën a nekk, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ bi, làqatu gi nag ak cër bi.
Yaa kay, dañuy sant Yàlla ci lool rek. Waaw, dañuy sant Yàlla ci lool rek. Dañuy sant Yàlla ci lool rek, di wax ne rek xëy na sax du mën nañ ne làqatu la, mën nañ ne du làqatu, waaye dafa fekk ne ñun li ñuy lépp li ñuy doxee dañ koy doxee teg ko ci loxol suñu borom rek. Bu waree fes rek nit ñi daan nangu fesal ñu. Moo tax jàpp nañ ne du làqatu, te itam jàpp naa ne xëy na képp la ñuy wax, waaye defe naa ni sax ñi ñu umpaleeti bëreetul, waaw.
Waaw, mais sëñ bi, fi nga bokk, ku fa bokk, surtout borom Cham, maanaam am ñoo xam ne tey bu doon ñëw nag ñu xaw a tiitaru nag.
Ah ndeysaan, waaw, sant Yàlla rek. Doon taalibe moom, doon ab jullit, wàccee sa bopp dafa am solo, ndax Sëñ Fàllu daan na ko wax, nee na nañ na ngay woyof mel na xob pour lu ñëw yóbbaale la, waaye boo diisee mel na xeer, di nga mës a dugg ci mpax bëgg lu la fa génn te doo fa mën a génn. Kon su ko defee woyof dafa am solo. Bu fekkee ne loolu itam mi ngi ci ñun, kon ñu ciy sant Yàlla te xam ne loolu rek moo ñu war. Doomu aadama moom na woyof rek, waaw.
Sëñ bi, ñaari baat rek ci borom Cham mooy kan? Ñaari baat rek ci borom Cham.
Waaw, Maam Mor Jaara moom, borom saam moom mooy magi mag. Serigne Touba itam moo ko tudde woon, te yenu na maanaa, ndax ku mag Serigne Touba moom yenu na maanaa ñu tudde la magi mag. La ko waral it da koo mate woon, ndax daa matoon sëkk magi Serigne Touba ci feese woon ko te taxe woon place boobu, ndax daa nangoon a jaamu Yàlla, ragaloon Yàlla. Moom rek la Serigne Touba wax ne mook Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee nañ fi ba jóge fi mosuñoo amel nit bor te mosuñoo faat waxtu. Waaw, muy loo xam ne képp kuñ ko bàkkee, ah wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Moom nag moo bokk ak Serigne Touba ndey ak baay, su Maam Mor Jaara ak maam Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali mooy seen waajur. Waaw kay, kooku mooy.
Sëñ bi, fi mu ne nii ngay wàcc tournée bi nga daan faral def at mu ne, ndax taalibe yi nekk bitim réew daan la yittewoo. Sëñ bi, dafa mel ni yaa ngi ci wàccaay li.
Waa kay, fi mu ne nii incha Allah rabbal alamin ñu ngi ci waajal tournée boo xam ne daanaka ren la war a doon ñetteelu année bi, nga xam ne at mu nekk dañ koy def pour def tournée biir Europe gi yëpp. Daan nañ ko def nag, waaye danaan gàtt, te saa boo ñibbisi nit ñi kenn ku ne di sàkku bëgg nga egg si réewam. Ren nag ñu ne nañ ko gën a yaatal incha Allah, mu war a doon le 25 bii nii juin 2019 incha Allah lañ war a wàcc France incha Allah. Foofu la ñuy njëkkee def fa maanaam 15 jours. Bu ñu fa jógee Italie lañ jëm def fa 15 jours. Suñ fa jógee Espagne lañ jëm def fa 15 jours. Bu ñu fa jógee dem Suède, dem Hollande, dem Danemark, dem Belgique, dem tamit demaat yeneen côté ci côté France, ndax France dafa yaatu. Danañ demit ba Suisse, yooyu yëpp daañ fa dem incha Allah ba am ngoog.
Sëñ bi, ku ne xam na ni yaa ngi fekk ji ay doomi Sénégal di les Sénégal de la diaspora, ñu ci ëpp ci ñoom di joytu problème mu këyit ak ni nga xam ne Europe noonu la naqaree jamono ji. Sëñ bi, est-ce que maanaam demande yi ci wàllu këyit ñoom mën nañ ci am yaakaar?
Waaw, war nañ ci mën a am yaakaar, ndax ñoom xaw naa leen a xam tuuti, ndax damay dem ba ci ñoom, daanaka bokk na ci lu ñuy gën di tawat muy wàllum kayit. Wàllu kayit nag dafa nekk loo xam ne moom dafa am ñu koy joxe, waaye nag ñaan dana ci jàppale nit, ndax ñaan moom day dimbalee rek, day dimbalee, waaye la war a am moom Yàlla dogal na ko ba noppi. Su ko defee ñaan danañ ko def ci wàllu kayit moom, waaye boobu moom ni ñu koy defee nekkul ne tey dañ la doon jox looy sangoo wala looy takk. Kooku moom fépp fu mu ñu mën a fekk nga diis ñu ko, wax ñu ko, danañ la laaj sa ay at, laaj la sa tur, laaj la sa turu yaay, ndax li ko waral mooy nit boo koy ñaanal te bëgg la nga koy ñaanal mu jàpp, da ngay xam biddéewam, xam rawxaanam, ndax nit koo gis am na biddéew, Am na rawxaan. Pour nga mën koo ñaanal mu jàpp, yaa ngay sukkandiku ci biddeewam ak ci rawxaanam. Ndax boo jàngee xam-xamu ilmu nujum, lii ma lay wax di nga ko xam, mooy xam-xamu biddéew di astrologie. Ba nga xam ne ñun foofu la ñuy sukkandiku. Dana am lu ñu lay defal loo xam ne dañ la koy ñaanal mu jàpp turu Yàlla boo xam ne yonent Yàlla Yusufa lay jàpp, turu yonent Yàlla Yusufa, ñu liggéey ko 3 fan. Suñ ko liggéeyee 3 fan daan ñu wan nit ki lan moo gàllankoor këyitam ba mënu koo am ak lan lañ koy saraxel. Su boobaa bu ñu ko defee ba ñaanal ko ci loolu, génneel ko sarax boobu, ci kàttanu Yàlla këyit boobu mën na ko am.
Kon du ñu koy jox muy takk ak di naan ak ay butéeli saafara yooyu?
Déedéet, wax dëgg Yàlla boobu moom kuñ ko mas a defal loolu lañ ko ci liggéeyal, te looloo ci gën a gaaw. Ñaan sax bu mu mën a doon, kurus moo ci gën a gaaw. Boo ko xamee, kurus moom moo gën a gaaw ci xeetu ñaan yi. Fa nga toog ngay toog def li ngay def, sikkar turu Yàlla ci aajo ba mu doon, bu matee nga génn sarax, sarax loolu day daal di fonctionner ci nu mu gën a gaawee. Waaw, kurus moo gën a gaaw loo mën a gis, incha Allah.
Sëñ bi, ñu gis ni d'accord mën ngaa am kayit nekk Europe di liggéey, maanaam nekk Europe te amuloo liggéey. Ñu ci bari ñoom dañuy gis émigré bu la ni man de manoon naa, waaye léegi dafa mel ni cat dafa topp. Sëñ bi, est-ce que cat naka lañ mën de ba dindi ko ci nit ki wala aar nit ki ba cat du ko jàpp?
Waaw, wax nga point bu am solo muy wàllum cat. Cat nag nekk na loo xam ne nit ñi dañ ko woyofal, waaye moo gën a garaaw rab, moo gën a garaaw jinne, moo gën a garaaw seytaane, moo gën a garaaw sax ñu jàpp nit liggéey ko. Maanaam effet bi cat di def moo gën a garaaw effet bi yooyu di def ma la wax yépp. Ndax li tax ma wax la loolu, boroom xam-xam yu bari wax nañ ci, te su ma la waxee rek di nga d'accord ne cat moo gën a garaaw. Kon ndax mennum mbir rek ci ñuy moytu moom rek laa gis ñu naan Yàlla bu mu fekk nit ci biir bàmmeelam. Te dañ ni bàmmeel jëf rek moo fay fekk nit, waaye dama naan ak cat, ndax bu dul woon loolu kon duñ ñaan nit Yàlla bu mu fekk nit ci bàmmeelam, danañ ñaan sax Yàlla bu mu jiitu nit ci bàmmeelam. Kon lu sew la, lu gaaw la, lu dangereux la. Te li tax ma ne moo gën a garaaw liggéey, moo gën a garaaw rab, cat day yàq nit. Ndax am na benn doomu Serigne Touba bu ci wax ne ñu koy wax, ñu ko daan wax Soxna Astou Gawane, nee na cat ni muy yàqe nit ak ni muy def nit, nee na mi ngi mel ni nga jël sondeel tiimale ko ci gaz, day ruy di ruy ba jeex tàkk. Kon cat xam nga doy na waar. Ba tax na ni muy def doomu aadama bokk na ci nit doon am ba yàgg mu jekki-jekki alalam di ruus, mu dem ba amatul dara. Dana def it nit maanaam lu mu yaakaar day tas, dana ko def it lu muy wutu mu dëgër, dégg nga. Dana ko def itam maanaam lu lépp lu muy sàkku daal su demee ba di ca teg loxo mbaa mu siiw. Waaw, mu day mel ne lu ko tëj, tëj am xelam, tëj ay tànkam. Waaw, ku mu àndal sax mbiram dafay yàqu. Cat dafay def noonu. Su defee noonu ba matal ko nag, ci la koy teg nit ki feebar, di ko indil ay xeeti gàllankoor ci wàllu feebar. Nga xam ne cat dana jàpp nit sax ba muy crise di daanu rab, ñu yóbbu ko ci sëriñ, sëriñ boobu di gis xool, nee na day seet xool gis ne raba ko jàpp te fekk cat a ko jàpp. Moo tax mu faj ba sonn du ci am preuve, ndekete booba cat a ko jàpp. Waaw, nga xam ne kon cat dangereux na te doy na waar. Waaye ni muy dangereux dangereux ak li muy doy waar doy waar, dañ koy dindi. Ndax am na sëriñ su d'accordul ne sax cat danañ ko dindi ba pare aar ci nit ba dootul ñëwati. Am na sëriñ su ko d'accordul ndax seen xam-xam moo soriwul. Ndax ñoom dañuy nee na ni ñu ko mën a misaale mooy cat comme karaw guy sëq la mel, maanaam da nga koy wat, soo ko watee mu sëqaat ñëwaat. Waaye dama leen di wax ne kon nañ gëstu jiwaat. Man li maa leen di jox preuve bu wane ne cat daan ko dindi ba pare te aar la ci ba dootul ñëwaat. Ci misaal, da ngay xool mbër yi rek, dañ lay romb dem ci stade ba, ay junni junni bët jàkkaarloo ak ñoom di ko xool, di tudd ay cëram, naan mën na bëre, am na doole, nii la toll, mu bëre ci sagoom ba daan ñibbi këram, xëy rombaat la fii. Yow mi ko doon xool nga génn rek, ñaari bët yu dëgër rek xool la, nga feebar feebar boo xam ñu dem fu ne duñ ko mën a faj. Loolu am na lu ko waral, te la ko waral mooy kaaraange la. Te kaaraange yooyu weesu li ñuy def ci stade yi, comme lu mel ni inde yooyu nga gis, inde dafay aar nit ci cat, dafay dindi cat, dafay dindi liggéey. Lu mel na ay paftan yooyu yëpp, dégg nga, lu mel na ay limon yooyu ñuy toj, dégg nga, yooyu yëpp ay ci wàllu cat lay dox. Loolu nga xam ne mën naa ne lu ëpp lu ñuy def ci stade bi muslaayu cat la ak saytaane. Te mooy li ma la wax, danañ bëri rombaat la fii, doo leen dégg ñu accident, doo leen dégg ñu feebar. Loolu kaaraange la. Kon cat daañ ko dindi te daan ci aar nit ba nga xam ne dootul ñëw, ba nga xam ne yor nañ ci yu bëree bëri, ba nga xam ne nee naa am naa ci nàkk bu may defar boo xam ne nee naa la cat lu nit judduwaale sax da koy dindi.
Waaw, ndax juróom-ñaari nàkk la yoo xam ne buñ ko defaree, ki koy lekk day lekk benn bi taxaw, benn bi mu tëdd, benn bi mu wetu, benn bi mu këpp, dégg nga, bi ci des mu toog, bi ci des mu njaaxaan. Noonu la koy jëlee ba juróom-ñaari mat. Kooku cat lu ñu judduwaale sax da koy dindi. Am naa beneen bu ma ci yore boo xam ne mi ngi jóge ca sëñ Murtada Mbàkke Xaadimu Rasul, nga xam ne moom faatiha lay doon boo xam ne dafa am nag nuñ koy bindee, bind ko ci ay xobi paftan, juróom-ñaari xobi paftan. Bu ñu paree raxas ko ci ndox, bu ñu paree segg ko ci inde ak tame ba pare, bu ñu paree nag génn jëlaat xob yanu raxasoon, toog ci, sangu ci saafara si. Bu ñu paree jug taxaw ci kàttanu Yàlla. Kooku bu fekkoon na kooku dafa feebar mbaa ay jafe-jafe jàpp ko mbaa cat jàppoon ko, da koy dindi ba mu set te cat dootul mën ci moom dara.
Allahu akbar. Sëñ bi, wàllu télé li ko gaañee jàmbat bari na, surtout génération bi mujjee.
Waaw, kooku nag moom it lu wér la te lu am solo la. Mu nekk loo xam ne itam lëmbe na jamono ji. Waaye balaa ñuy ñëw ak yow ci li koy faj, dañuy wax lu ëpp ci li koy waral. Lu ëpp ci li koy waral bokk na ci sunu façon lekk nii léegi, hygiène de vie bi bokk na ci, ndax lekk yu ci ëpp yu ñuy lekk baaxatul. Beneen bi lu ci ëpp it bokk na ci façon nu ñuy sëyee. Waaw, ndax sëy dafa nekk loo xam ne dafa am nu ñu koy defee, te même bu dul wàllu sëy sax, lépp loo mën a gis ci àdduna dafa am noo koy jëlee, noo koy utiliser. Lu dul loolu, même bu doon luy jariñ la, bu yàggee da lay gaañ. Rawatina nag sëy, ba nga xam ne bu fekkoon ne tey da ngaa toll sa diggu doole di tëdd ak sa soxna, guddi gu ne nga sëy ci juróom-ñaari yoon ci guddi gi, bés bu ne nga def noonu, bu yàggee boo waroon am ngóore ci 20 ans, ci 5 ans la yem. Waaw, kon ba tax na loolu itam bokk na ci. Waaye beneen bi itam bokkaat na ci. Léegi dafa am fen lu xamoon nu mu ko mën a wax, ndax dégguma tubaab. Phénomène bëri na ñoo xam ne dañuy fooye seen bopp. Waaw, dañuy fooye seen bopp di masturbé ak na ma Yàlla na ngeen ma jégal ci kàddu yi. Yooyu itam bokk na ci lu koy waral. Waaye bu fekkee ne nit ki dafa ragal a tële, ndax sunu maam yi fi nekkoon ak sunu baay yi daan nañ fi dund ba jóge fi, waxite moom bokkul ci seen i mbir, daan nañ dund ba jóge fi yóbbaale seen ngóore. Moo ne loolu ay secret la woon rek, ta mi ngi fi ba léegi jóge fi. Comme ci misaal, ñun gëstu nañ benn xam-xam bu ñu tudde laax bi, ñun ñoo koy defar. Daanaka ñu bëri ñu xàmmee ñu ngi koy bëgg a xam ci ñun. Kooku benn jigéen moo ma ko jàngal, Touba la nekkoon. Yàlla ak mbaaxam, doo tële ba ba ngay am 100 at. Maanaam boo demoon bañ di la téye, di la téye, ngay doxe aw yat, xamu looy tële, mais du doon lal bi. Moom ñu ngi koy defar, nga xam ne 100 sunguf la yu bokkul yoo xam ne dañ koo liggéey, jënde ko ak ay aaya Alxuraan, defar ko ba mu wóor te wér. Ñun rek ñoo ko fi defar Sénégal ba mu daj nag moom. Waaw, kooku moom ñu ngi ciy sant Yàlla. Nga xam ne buñ la ko defaree ba jox la ko, tële moom xamal lan, waaye da nga ciy mucc. Te ñu ngi koy defaral ay kilifa yu mag. Waaw, nga xam ne loolu bokk na ci secret yoo xam ne day tax doo tële. Beneen bi ci des it am na yu ñu ci defar. Am naa bu may defar boo xam ne xuwa laa ko tuddee, menum ndox la boo xam ne da nga koy jëfandikoo. Kooku bu fekkoon ne nit ki dafay sëy di gaaw a daanu, ngeen baal ma ci waxin wi, wala bu awraam jugee mu dem ba war a sëy, yaramam tàng, mu dem ba war a sëy, awra bi wàccaat, dégg nga, wala tamit mu gis ne ndoxum man yum dafa kii, dafa wàññi ko, ndax ndoxum man yu bokk na ci liy màndargaal ne nit ki mi ngi commencé tële. Su ko defee garab googu buñ la ko joxee, xuwa la tudd, man maa ko tudd xuwa, ndax dafa am plante yuñ ko liggéeyee, xam naa dafa dul xaj, muy 11 plante. Léegi nag ñu gëstu ne boo bindoon baatu arab bu ñuy wax xuwa, xuwa mi ngi tekk moom, boo ko calculé ha ak waaw da lay jox 11. Léegi te bee ñu ngi ko liggéeyee 11 plante yu bokkul ak 10 faatixa yu bokkul ak benn, 10 faatixa ak benn, astaxfirullah, maanaam yu bokkul, moom lañ ko liggéeyee. Moo tax ñu tuddee garab gi xuwa. Ba noppi day faj 10 jàngoro ak benn. Nga xam ne foofu lañ ko teg ba tax ñu tuddee xuwa jooju. Waaye kooku bu ñu la ko joxee, bu doon da ngay sëy di gaaw a yeggal, moom dafay daal di doñ, ndax ci bis bi nga ko jëlee, boo sëyee da nga gis ne sëy bi dana yàgg ci lal bi. Kooku moom dañ koo ñeme lool, garab bu ñu ñeme la, ndax dañu moom it dañ ko wóolu te xam nañ nu muy def. Te it dana fajaale hémorroïde, dana faj ndoxum siti, di faj ballonnement, insomnie, fatiguement ak problème mu hypertension. Même jigéen ju am jafe-jafe sax ci wàllu doom, moom garab googu da koy fajaale. Même ku am glycémie ci wàllu diabète, daf koy régler ba mu normal. Moom garab googu amaat na beneen bu ñu ciy defaat bu ñu tuddee doo daanu. Kooku it man rek maa ko fi defar, doo daanu la tudd. Boo déggee tur bi nga war a xam ne war naa yéeme. Nekkul ne nag da nga dul daanu, waaye li tax ñu tuddee ko noonu, biñ ko defaree ba gëstu ko, gis nañ ni ku ko jëfandikoo di nga yàgg lal ci lal bi lool.
Def ci yow benn effet ci wàllu yaram?
Mukk, ndax lépp Garabi réew mi fii laa ko liggéey, man mii maa ko liggéey, di doomi réew mi, liggéeyee ko garabi réew mi fii, ndax sunu garab yi ngay gis tamit meññee ci réew mi amut lu mu mënul bu fekkee ne gëstu nga ko. Ba tax na moom lañ ko liggéeyee ak ay aaya Alxuraan, defar ko ba mu wóor di ko joxe, amul benn effet secondaire. Yàlla xam na ko, sama gone yi fii koy liggéey, nga xam ne kon amul benn effet secondaire. Muy lu wér a wér moom it, muy doo daanu boobu. Ñett yooyu daal defe naa ne, yaakaar naa ne képp ku ko seet si wàllu néew kàttan mën nga ci bañ a am benn jafe-jafe. Daañ ko indaale sax ci tukki bi incha allah.
Sëñ bi, xale jigéen dañ maa yóbbante ne ma ñu ci bari ci ñoom sëyituñu tey jii, te 20 jigéen ñoo jël, mën nañu wax ni que 15 amatuñu borom kër.
Waaw, loolu moom tey dama leen ci baaxee loo xam ne moom it bëriwul ñu koy defar. Dafa am benn lu ñuy wax crayon. Ñoom jigéen ñi defe naa pastel lañ koy wooyee. Di ko def ci seen bët yi. Kooku maa ko fiy defar. Am na nuñ koy defaree moom it, waaye loolu nag jat la moom, jat la. Dañuy jat crayon bi li ñuy jël di ko moccat. Suñ ko defaree ba pare moom crayon bi suñ la ko joxee nga di ko pasteloo sa ay bët comme yi ñuy def ci seen bët yi. Ah, damay bañ a waat de, di bañ a garanti, ndax mbiru Yàlla kenn du ci garanti. Waaye bir nañu ne képp kuñ ko jox, saa boo xëyee di jàkkaarloo góor ñi di la gis, di nga ci am borom kër. Te li ci gën a neex sax mooy ku baax ngay am, ku jullite, ku la mën a yor, ndax loolu itam am na solo ci borom kër. Kooku ñi ngi koy defar. Bu fekkoon ne ku am borom kër la ba pare te ragal sax maanaam ay wujj ak yooyu, dañ leen wax ne ku ragal wujj jarul mu koy taal di taal kenn, na ñëw rek ñu jox ko suñu crayon boobu. Bu ñu ko joxee, feeg mi ngi koy pastaloo di xëy di jàkkaarloog borom këram, borom këram da koy xëy di gën a bëgg. Te it du soxlaa takk beneen jigéen. Muy crayon boobu nga xam ne ñun ñoo koy defar, nga xam ne ñi am jafe-jafe ci wàllu borom kër, buñ ñu seetsee, buñ leen ko joxee, macha allah. Ñi nga xam ne dañoo am jëkkër te ragal am wujj itam, macha allah.
Diouf, xanaa leer na de, nee naa di ku nar a wet rek ñëwal, maa ngi nii moom kuy laqatu ko. Sëñ bi, beneen bi ñu waxtaanee wàllu jaaro. Dama gis ni jaaro bi léegi bari na, ku jóg na jaaro bi, ku jóg ne sama jaaro nangam.
Waaw, jaaro yi day bëri na, waaye defe naa ne jaaro bu wér moom bëriwul. Jaaro bu wér bëriwul. Man na ma Yàlla jégal, gis naa fi jaaro yu bëri. Ah, damay bañ a wax rek de, waaye jaaro yu mu fi gis yu bëri day am naa yaakaar ne des naa doon jaaro. Waaw, am na fi nag ay jaaro comme lu fi mel ne am na jaaro yu ñuy defar yoo xam ne Inde lay jóge, moom jógewul fii sax ci réew mi, ndax ñun ci bi ñuy jàng xam-xam am na jamono boo xam ne foofu lañ jàngee, am lu ñu fa jàngee, te jaaro boobu bokk na ci. Te dama leen di wax tur bi, te bu ma leen ko waxee defe naa bëriwul lu ñu koy dégg, comme lu mel ne jaaro bi mi ngi tudd Fayrouz. Fayrouz la tudd. Boo duggee ci internet bi nga tàppe ko di nga gis Inde yi, danañ la expliquer lu bëri ci importance bi Fayrouz di def, pour wax la ne lépp lu wér la. Su ko defee jaaro boobu di Fayrouz, boo xoolee buuri arab yeeg borom alal yeeg ñu ci bëri foofu dañ koy am, ndax naar ak Inde wala ay chinois ñoom yooyu gëmuñu lu ñuy takk, maanaam ay téere ak yooyu, ñoom seen lépp ci jaaro lay nekk wala kaan wala collier bu ñuy takk. Te Fayrouz bi ma lay wax foofu la jóge, te benn xeetu xeer la, xeer boo xam ne day dund, maanaam per la, mais per bi xeer la, day dund. Boobu daal nekk na lu wér, ndax boo ko takkee sa wërsëg dana yokk, te ci wàllu kaaraange da nga ko am. Am na ci beneen bu ñuy wax rubi, moom jaaro boobu bu tudd rubi. Rubi moom it baax na boo koy takk, xeetu feebar yi ngay dégg yu bëri yu ñuy ragal te naan mëne su koo faj, boo koy takk da nga.
Daal dafa mel ay pierre magique la.
Waaw, ay bague magique la, pierre magique la, yoo xam ne yu am solo la moom, yoo xam ne ah yooyu moom wér na. Waaye bëri na yu ma fi gisaat moom ñu di ko wax naan nangam Souleymane ak nangam nangam. Waaw, xam-xamu Souleymane am na, waaye jaaro yu bëri yu ñuy wax fii di ko dàkkantale moom, na ma Yàlla jégal, waaye des na. Waaw, des na, des na. Waaw, ba tax na daal du ma weddi ne jaara amul, waaye nag yu ci bëri yu ñuy wax fii de man sama xel nangu ko, ndax ñun dañuy gëstu xam-xam. Donc ba tax na nax ñu ci du yomb, mbaa nga wax ñu ci lu ñu jommal du ñu yomb. Waaye bu fekkee ne lu wér lañ ci soxla daal, nañ ko xeetu seet xeetu jaaro yooyu ma leen wax yooyu moom, bu ñu ko amee, bu dee wàllu am am wala protection moom, macha allah, lu ci am solo la, waa ci kàttanu Yàlla.
Sëñ bi, kon bu ma déggee li nga wax lépp ci xam-xam, te yow ku la xam-xam la ak lasraar, dafa mel ni li ci.
Ci ëpp kon ci lii nga fi tudd yëpp war ko jëfandikoo ak di ko jëf, lépp ci asraar la daanaka.
Waaw, lépp ci asraar la tënku, ndax asraar tekki na turam, maanaam géej la. Asraar moom dafa nekk loo xamante ni ku ci sukkandiku, sukkandiku nga ci lu wër, te mboolem lu waaye di wuti ci xam-xamu li nga xam ne mooy sulmaan yu am na ci xam-xamu lii di lasraar muy nuuraan yu. Ba tax na ku ci sukkandiku, sukkandiku ci lu wér, ndax lasraar mooy loo xam ne luñ la ci defal bu wéree ba jàpp, kenn mënatu ci dara, du doñ incha Allah, ku dul Yàlla mi ñu sàkk. Am na sax ñuy werante naan lasraar alxuraan la, te alxuraan boo ko defee day yeex, waaye ñooñu sax dama leen di wax ne seen xam-xam soriwul, ndax alxuraan bii ngay gis, alxuraan boo gis am na benn garab bu mu lëkkaloon, maanaam aaya alxuraan boo gis am na garab goo xam ne boo ko jëloon bind ko, bind turu garab googu, calculer ko, nga bind turu aaya alxuraan boobu, calculer ko, ñoom ñaar ñooy tolloo. Waaw, nga xam ne garab goo gis am na aaya alxuraan bu muy xëy di wax suba ba ngoon. Boo leen lëkkee, boo leen lëkkalee boole leen, loo ci def da nga koy gis. Waaw, te dana gaaw, te bu jàppee itam dootul doñ mukk. Moo xam noob la, moo xam ubbi wërsëg la, moo xam bayre la, moo xam kaaraange la.
Sëñ bi, ñu jëm Coupe d'Afrique, ah Sénégalais yi moom xam naa ni soxla nañu ñaan. Sëñ bi, bu fekkoon dañoo bëgg nga bëggoon nga dimbali équipe bi.
Waaw, loolu moom football ñaara duñ ciy faral di wax, waaye comme laaj nga ñu ci rek ñu wax ci, te ñi koy def war a dem ci Coupe d'Afrique bi ñoo bokk day doomi réew bi. Bu nu gisoon te sant ñu ci ñaan daan ci def, buñ ñu gisut it ñu wax ci lañ ca xam, yéene leen ko te Yàlla tax. Waaye daal xam naa ni daal bu fekkee ne yéene nañ coupe bi wala boog Sénégal dem fu sori ci Coupe d'Afrique bi wala mu gàddu ko, nanu njëkk a boole xol yi. Ñaareel bi, ñu yéenante ci jàmm, ndax dafa am ay yàqante ci biir, dafa am ay yàqante. Ñun ñuy liggéey ci lasraar, di liggéey ci xam-xamu biddéew, tey seet di gis toujours ñu gis ci ay sànnante ay yëf, waaye loolu lépp amul solo. La am solo kuy wax waxal lay defar. Ba tax na ñun daal ñu ngi ci am yéene ne maanaam bu ñu demee ba mu terewu bañ war koo defe ji, buñ ko mënee kër ku nekk na nga wut juróom-ñaari musu ndox nga saraxa ko. Loolu daal am na luñ ñu ci wan loo xam ne buñ ko defee am naa yaakaar ne équipe bi dana sori. La ca des nag, xëy na bu seen xel xëy na demoon ba ñu ñëw ci ñun daan leen jox ay tegtal, ndax lii di jongante am na ay secret yoo xam ne mi ngi ci Alxuraan, yoo xam ne lépp looy jongante buñ la ko defalee di nga ko jot ci lu amul benn werante, incha Allah.
Sëñ bi, man nag xam nga lu ma rax moom, lu ma wax lu ne rax ci làmb, mu jëm ci combat bu am solo war dox ci diggante Eumeu Sène ak Modou Lo. Ñii ne Modou Lo jekkagul mystiquement, dañ ko jekkoon. Sëñ bi, combat boobu am lu la jaloon.
Waaw, combat la boo xam ne moom it comme ni ñu koy waxee rek, ñu nit du ñuy wax ci yooyu, waaye nag comme laaj nga ñu ci te li amit ci biir réew mi la, ñu wax ci liñ ci xam rek te bañ cee jàll fan fuñ ci war a egg. Mu doon loo xam ne itam moom it dana am, te xam naa ne moom it combat la boo xam ne dana bëri yuñ ciy sànnante, dana bëri yuñ ciy defante. Waaw, yoo xam ne daal xam naa ni daal yooxu mën naa jub fuñ ko foogewul. Waaw, yooxu mën naa jub fuñ ko foogewul, waaye lu ci mën a xew rek ñun ñoo ngi ñaan lépp am ci jàmm ak salaam. Waaw, maanaam ba nga xam ne benn loraange bañ cee am rek, ba ñëpp ñibbiwaat ci seen kër. Waaye daal nekk na loo xam ne combat wu mystique la boo xam ne yuuxu dana jube fuñ ko foogewul. Foofu nag lañ ci mën a yem, ndax bëgguñoo jàll, ndax yooyu du sunu mbir, te bëgguñoo egg ci yenn yi di tooñ. Waaw.
Sëñ bi, ku ne xam ne ni yaa ngi tukki nag, lan ngay tàggoo, dénk ko gaañi, rawatina nag taalibe yi nga xamante ne que da nga daan jëflante ak ñoom, noom ni ñu war a def?
Waaw, xanaa di wax ne rek ñi ngi fas yéene ñëw pour fekk si waa bitim réew yi. Loolu di ko def nañ ko daan defee rek, di wax ne fas nañu yéene ñëw, di wax ne képp ku ñu soxla, ndax léeg-léeg ñu ñëw bu foofu am ñoo xam ne dañuy bëgg ñu yegsi ci ñoom. Bu boobaa ku mu mën a doon rek ku ñu bëgg a gis, woo ñu rek ci numéro yi, mooy suñu numéro yi nga xam ne moom ngeen di affiché. Su boobaa lépp lu ngeen bëgg a xam ci tournée bi daañ leen ko wax. Ku bëgg ñu egsi ci yow sa dëkk, daañ la ko daañ la daan la ko daan daañ ci wax ak yow, daañ la tontu. Ñaari numéro yi ngeen di gis yépp Ay WhatsApp lañ am na, amaat nañ WhatsApp. Su ko defee daal, nga xam ne pour bu dee wàllu woowu noonu lañ koy defee, maanaam ci numéro yi rek. Su ngeen ci wootee, da ngeen am renseignement fu ñu toll, daañ leen ko wax. Ku bëgg ñu egsi ca réew, daañ ci wax ak yow ba mu leer egsi fa. Di wax na daal ñi ngi ñëw, def nañ ko daan defee, indaale suñuy mbir comme lépp luñ fi wax fii it daañ ko indaale. La ci gën a am solo moom mi ngi ci suñu bopp, muy xam-xam ak lasaraar. Moom jàng nañ ko ba nga xam ne buñ dem fu ñu mënoon a dem te yóbbuñ bic, yóbbuñ kaye, incha Allah ci sunu kurus gii ñu yor daan la ci ñaanal, te luñ la ci ñaanal Yàlla mën nañu ci dimbali ba lañu ci sàkk ñu am ko. Waa kay, di fàttali ne rek lii di domaine ñaan, man muy man ak sëriñ bu mu mën a doon, nañ xam ne moomuñu ko. Loo moomul nag, bul ca bàkku, bul ca wanewu, bul ca garanti. Waaw, nañ bàyyi mbir ma ci loxol Yàlla. Kii ñaan lu itam na xam loolu, na xam ne ki muy ñëw ab jaam la comme moom, dafa xam lu mu xamul rek, waaye te la mu xamut it ba ngay ñëw di ko sàkku ci moom, moomu ko, Yàllaa ko moom. En général sax xol yooyu bu àndee rek, lépp la ñuy sàkk Yàlla mën nañu koo may. Waaw, te ndax kii ñaanlu bu gëmee ki muy ñaanlu, jàpp ne li mu koy ñaanal ci Yàlla mën na ko am, mën na la muy sàkk mën na ko am. Kii ñaan it xam ne moom it la muy ñaan Yàlla la koy ñaan, te mu bañ cee rax trian, bañ cee rax naxaate, def ko te Yàlla tax rek, am naa yaakaar ne Yàlla danañu may li ñuy sàkku. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moom laa ne woon dinaa ko wax, tàggoo ko, di wax ne daal jamono ji moom ñi ngi fas yéene dem Europe, ba nga xam ne ñi nekk Sénégal, képp ku ñu soxla rek mën nga ñëwoo, ndax fépp fu ñu mën a nekk rek daañ mën a jëflante ak yow, te am na ñun fi bàyyi ñoo xam ne luñ la war a jox daañ la ko jox, incha Allah rabbul alamin.